Daliin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog ni muy amee at mu nekk ci réewum Sénégal, coowal tontine tabaski bi la yoon nag, mbokk yi, ca Kees kaay la xewee, ñeel ab benn kuréel goo xamante ne nag ay sëfoor la ngànk, di ay góor yoo xamante ne daal dañuy daan seen doole nag ci wàllum dem beeg dikk bi, waaye jël ndogal nag ibbi ab avec boo xamante ne nag dañ ko dencaloon ci tabaski bii ngir nag mën ci jënd xar ak lu ñu yóbbu ci seen njaboot. Loolu daal, mbokk yi, la xaalis boobu nag daal di réer ne mër ni mënteen kenn gis ko, ndax daal 17 million yoo xamante ni dañ koo dénkoon waa ji di wokki turu déggéey nag, moom daal jékki-jékki rek kenn gisu ko. Buñ ko wooyee duñ ko jot, xamuñu fu mu dugg, xamuñ fan la aw. Loolu nag jamono bii andi ab njàkkare ca ña nga xamante ni ñoom ñoo di chauffeur yi nga xamante ni nag ñoo nekk ci arrêt bi ñuy woowee arrêt Ndiago ci diwaanu Thiès kaay. Ñoom nag jamono bii bind nañ ab plainte nag jébbal ko fa nga xamante ni nag fa la mbaxane doone benn, gannaaw daal bi ñu toogee ay fan gisuñu seen naataango bii nga xamante ni nag dafa waroon ñoo tëj avec bi nag jox leen la nga xamante ni moo di seen xaalis sax ngir jublu ci wàccaayu tabaski bii ni. Ci beneen mbir rek la ñuy addu ci mbirum ka nga xamante ni moom moo di Serigne Abdoulaye Faye, ñu gën koo xam ci turu marabu milliardaire. Moom nag démb daal nay fanaan guddeem gu njëkk ca kaso. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar daal nag daal nañ koy placé sous mandat de dépôt gannaaw sax dogalub kii di juge d'instruction bu deuxième cabinet bu tribunal bu grande instance bu Guédiawaye. Moom nag liñ koy toppee jamono bi daal bokk na daal mbirum acte contre nature nag ak viol sur mineur. Loolu daal nag nekk nag ay charge yoo xamante ni dafa tegu ci ndodam nag, gannaaw sax bi ñu ibbee ay l'enquête nag xam ni daal nag moom mi loxoom génnul benn yoon ci mbirum la nga xamante ni moom moo di mbirum borom ñaari tur yi. Jàpp nañ ko nag ca diwaanu Gambie, andi ko Sénégal, amal ab l'enquête nag ba enquête di buur. Mbokk yi, jamono yi moom daal fekk na naataangoom yi nga xamante ni ñoo ngi leen toppee mbirum borom ñaari tur yi fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, ñi àddu rek ci mbir mu doy waar wa nga xamante ni itam nag mu ngi xëyee foofee ne ca l'hôpital Ahmadou Sakhir Mbaye bu Louga, ca bunt ba nag ñeel daal benn soxna su nga xamante ni moom ca l'hôpital ba da doon liggéey nag, wàcc di ñibbi nag, ay samba booy daal di koy dogaale foofee ne ca quartier Kër Serigne Bara nekk ci commune bu Louga nag. Foofee la ay samba booy daal di koy dogaale nag, génnee la nga xamante ni moom moo di ay jaasi, songu ko sax narum ko dóor nag, waaye jot nañoo nangu la nga xamante ni moo di sac à main bi amoon ay téléphone portable am, carte bancaire am ak sax yeneen ci ay itam nag mbir yoo xamante ni moo ko daal di moom. Mu nekk daal nag, mbokk yi, ab insécurité bu nga xamante ni jamono bi askan wa nekk ci Louga nag ñu ngi koy nemmeeku ci ay ndaw yoo xamante ni sax yenn saay ci ay waruwaay la ñuy yéeg, mel ni sax ñoo xamante ni dañoo itam nag am ay yitte ñu dox nekkate nag boobu daal ñoom ñu ngi ciblé ay nit yu nga xamante ni mën nañoo jël ci ñoom daal lu mel ni téléphone portable sax mbaa sac bu am xaalis. Ci situation bu doy waar boobee nag, jamono bi askan wi ñu ngi sàkku rek ci way kaaraange yi gën leen dimbali ci insécurité bu nga xamante ni am na foofee ne ci diwaanu Louga. Mbokk yi, ñu itam rek dem foofee ne ci diwaanu Sicap Mbao, àdduna ci liggéey bi nga xamante ni nag takk der yi ñu ngi ko fay amal nag saa ngir xeex lépp lu jëm ci mbirum borom ñaari tur yi. Ndaxte daal foofee ne li xibaar yi xam ne rek moo daal nag ki nga xamante ni moo di NA Thiam sax moo dem ba ci commissariat nag porte plainte ci turu doomam bi nga xamante ni nag mi ngi yokki turu DM Ba, di ab ndongo daara. Waajuram boobu nag, gannaaw sax bi mu nemmee ko daal nag sëtam bi nag lim ko wax rek moo di AD Fay toll ci 16, aussi la toll ci 19 ak Afal toll ci 13 daal ñoom ñëpp daal dañ ko doon tëddee. Ndax daal ne neen ka nga xamante ni nag moom moo di DM ba daal li mu expliqué maam ji nag moo di nag ka nga xamante ni moo di AD Fay nag da doon profité nag ci itam nag bu kon jotee daal jël ko yóbbu ko ci kër yi nga xamante ni nag kenn dëkku fa, daal di itam nag amal ak moom la nga xamante ni nag moom moo di ay rapport. Loolu la xale bi nag daal di wax ka nga xamante ni moom moo di maamam. Gannaaw saa nag bi ñu constaté nag ay itam nag comportement yu doy waar ci xale bi itam nag, waaye daal nag itam saa ay génn yu nga xamante ni moo ko doon génn guddi, loolu lépp nag saa nag dem daal bu nekk nag la nga xamante ni moom moo di, mbokk yi, ay seetlu jëmale ko ci ay mbokkam ba sax ni ñu porté plainte ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di AD Faye ak ñooñam. Jamono bii nag, mbokk yi, daal may wax ak yéen daal moom AD Faye sax jàpp nañ ko, waaye te nag sax daan na reconnaître nag la nga xamante ni liñ koy daal di toppee nag ak ka nga xamante ni moom moo di Osil ak Afal, ñoom ñëpp nag jamono bi sax jàpp nañ leen, mbokk yi nag, placé leen en garde à vue, fas leen saa yóbbu nag ci kanam procureur. Am na itam sax nag, mbokk yi, yeneen ci ay nit yu nga xamante ni tudd nañ leen dossier bi nag, mbokk yi, sax jamono bi ñoom itam yoon mu ngi leen daal di wër. Ba tey rek, mbokk yi, ci wàllum yoon itam nag desandi rek ci itam convocation bi nga xamante ni dañ koo convoqué woon démb taskatu xabaar bii di Papa Ngagne Ndiaye. Moom nag dañ koo convoqué woon démb foofee ne ca bërëbu sûreté urbaine bu Ndakaaru Ndiaye, gannaaw sax ay kàddu yoo xamante ni, mbokk yi, dafa itam nag jiboon ci ab benn émission boo nga xamante ni nag def ci invité woon kii di maître El Hadj Diouf. Moom sax nag Papa Ngagne Ndiaye laata sax muy dem wuyi daal la mu jàppoon ngir moom nag ilimaanu jëriñ nag moo ko porté plainte, loola daal di itam nag xamle woon. Waaye daal itam nag bi mu demee daal nag, mbokk yi, lañ koy doon toppee rek moo daal mbirum Lii di nag diffusion de fausses nouvelles ak la nga xamante ni moom moo di mbirum diffamation. Waaye itam nag sax ca mujjantal ga nag moom bàyyi nañ ko mu ñibbi ci ay këram nag sax tax daal mu daal di jàkkaarloo waat ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di taskatu xabaar yi. Ñëwaat bu baax a baax ci yaatal nag ca la nga xamante ni mbokk yi moom moo ko andi woon foofee ne ca bërëbu sûreté urbaine. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci beneen mbir daal wax nag démb la xewoon foofee ne ca tribunal bu Ndakaaru Njaay, ñu doon atte nag ci itam nag chambre criminelle bu Ndakaar, ñeel daal nag benn affaire boo xamante ni mi ngi itam nag ñeel daal faatu xale bu góor bi ñu woowee ci turu Assane Dieng. Moom nag faatu woon sax ci benn daara bu nga xamante ni mu ngi ci diwaanu Ndakaaru Njaay, ci cité Tako, nekk ci diwaanu Rufisque. Audience bi nag dañ ko itam nag daal di amal ci huis clos. Mu am ci nag mbokk yi daal nag benn sëriñu daaraam bu nga xamante ni mi ngi yoo ci turu Samba Ndiaye, toll ci 30 at, ak nga xamante ni nag moom moo di soxnaam di itam Khoudia Sey, ñu gën ko xam ci turu Yaa Seyda, toll ci 19 at. Ñoom ñaar ñëpp nag neen daal nag li ñu doon toppee moo daal mbirum violence ak nag la nga xamante ni moo daal xoqatal ab xale boo xamante ni 15 at dong la amoon. Ba sax loolee moo andi woon nag la nga xamante ni moom moo di faatoom. Am ci itam nag ñetteelu nit bu nga xamante ni daal nag moom comptable la ci bërëbu sàkkuwaay xam-xam boobee ne moom itam sax nag dañ koy de nag waxoon ci mbir mi. Ba tax sax moom itam nag ñëwoon na fekkee nag la nga xamante ni moom moo di procès boobee, doon sax nag moom dafa amoon liberté bu yàgg. Xibaar yi nag li ñu xam ne rek moo daal nag neen daal nag moom xale bi amul sax benn itam nag weer ci li nga xamante ni moo di internat boobee ne nga xam ni foofee daal ay góor ak jigéen nag ñoom ñoo fa doon jàngee. Donte nag maamu xale bi daal moom ci kanamu attekat bi nag li mu xam ne rek moo daal surtout boobee sax laataa muy faat daal neen daal dafa bëggoon nag ñibbisi, ndax nag sentirul woon bu am benn yoon nag ci nekkinam foofee nekk daara ja. Waaye itam nag neen daal la nga xamante ni moom moo di résultat ya nga xamante ni nag loolu la waa kër docteur woyoon daal nag neen daal nag looy daal ab mort suspect la. Loolu itam nag la xibaar daal di xamle. Procureur nag moom gannaaw sax bi mu itam nag jàngatee la nga xamante ni moo dossier bi daal nag jàpp tey jii lépp lu jig njaag daal Khoudia Sey mi ñu woowee Yaa Seyda nag moom moo jig njaag. Moom itam daal nag sàkku daal nag yoon na ko tëj nag 15 at kaso yoo xamante ni def ko tëdd nag ànd ak 100 000 ci itam nag suñu koppar nag ngir nàmpaay. Waaye tamit nag ka nga xamante ni daal moom moo di Samba Ndiaye, moom itam nag yoon tëj ko 5 atu kaso yoo xamante ni nag daf ko tëdd. Waaye nag ka nga xamante ni daal nag moom moo di itam comptable bi itam nag di ñetteel nit daal moom daal la ko yoon daal di bàyyi ndax daal amuñ ci moom la nga xamante ne moo di ay élément yi tax tey nag mbokk yi ñoo war koy nag daal di mën a téye. Délibéré bi nag mbokk yi nag ñu ngi koy xaar 2 fan ci weeru juin atum 2026 bu ñu jëm, ngir xam ñooñee ne mbokk yi ana fan la wane di mujj ak gëdëm ci seen situation. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Dañuy ñëw ak yéen nees tuut mbokk yi ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour ki ma leen tegal nii, daanaka bu ñu moytuwul bisu tey bii këram ba mu dëkk dañ koy daaneel, ndax daal yor sa kër dëkk ci ñu jékki-jékki nit andi kayit itam ne moo ko moom. Loolu moo xew. Damay indi bàyyi ngeen teewlu ko.
Depuis 2019, fin 2019, début 2020 laa fi dëkk ak sama njaboot.
Dama bëgg nga ñëwal ma ci dan la jaay terrain bi wala dan la jaay kër gi?
Dañ ma jaay terrain bi. Terrain bi benn ndaw moo ma ko jaay, ndaw su jigéen moo ma ko jaay 38 millions en 2016.
Bi mu lay jaay terrain bi, yan papier la la présenté?
Daf ma defal acte de vente. Bi ma defalee acte de vente, daal di jël en charge ne moom moo may defal tout ce qui est papier, parce que à l'époque xaw ma woon sax këyitu kër lan la en fait. Donc moom elle s'y connaissait, xamoon na ko, moo ma def proposition, moo ma fekk sama kër def ma proposition ne ma kaay ma jaay la terrain, ma nangu. Mu wax ma montant bi, ma nangu. Mu ne ma dinaa la utal papier yi, defal ma acte de vente ak collectivité lébu xaw ma daal moom la ñu kii, papier yaa ngi fii, après boo bëggee naa la ko wan. Léegi bi mu defee loolu, mu defal ma, mu def benn introduction de demande de bail au domaine, indil ma benn état de droit réel boo xam ne amul benn charge. Bi ma gisee loolu sama xel dal. Mu ne ma mun naa la ko tabaxal sax. Ma ne ko ok, d'accord. Si la ñu tàmbalee nag mu may tabaxal. Papier yi ma xaalis bi ma ko jox yëpp, këyit yaa ngi nii ak décharge bi. Mais li gën a graaw si affaire bi, man puisque nekkuma fi woon, dama fi bàyyi woon sama soxna. Acte de vente bi mu ma defal, moom témoin la si nekk, si place su vendeur defu fa boppam, si place su témoin la def ba pare signé ko. Waaw, ñu nekk di dox di dox di dox ba kër gi pare, ma ñëw dëkk si. Benn bés benn waay ñëw, benn kilifa ñëw Ne ma maa moom terrain bi. Mooy li ma mus a wax biñ ma ooyee DSCOS, dama ne leen biñ ma ooyee DSCOS, dama leen ne kilifa bu day nii du ñëw di réclamer loo xam ne moomu ko. Ñi may seetaan, ñi koy dégg ak ñi ma jëflanteel xam nañ man li may wax ndax tegu na si yoon wala tegul si yoon. Depuis 2019 ba léegi, fuñ ñu munti woo, ma ne leen waa ji moom moom terrain wam.
Kon yow da nga teel a avoué ni liñ la jaay moomoo ko.
Loolu li ma avoué ne li ma jaay moom ma ko, looloo tax mbir bi yegg si fii tey. Ndax sama avocat daf doon xeex affaire wu terrain, ma ne ko man xeexuma terrain. Ma taxaw si kanamu juge bi ne ko waa ji ma joteel, man maa ko tooñ, maa tabax si terrain wam, mais dañ ma nax. Si le juge bi jëlee décision destruction. Mais su ma téye woon fi ma téye, munoon nañ dem fi gën a sori, mais loolu taxuma jóg.
D'accord, dinañ ñëw ci la tax a jóg. Léegi bi loolu amee, ginnaaw bi la ndaw si di tabaxal, ci biir tabax bi, moom entrepreneur la wala dafay liggéey ci wàllu bâtiment wala dafay jaay terrain ba tax mu jaay la ba pare tabaxal la?
Waaw, bi mu ñëwee si man noonu la présenté wu. Daf doon ànd ak ay lébu à l'époque. Tey ngandum entrepreneur la il paraît. Donc si la doon yëngatu. Et puis daf ma won loo xam ne man dama ko joxoon confiance.
Boobu yow foo nekkoon?
Man dama doon tukki di ñëw, dama doon dem Chine, di dem fu nekk di ñëw, wëcc fi sama soxna. Lu mu ma laaj, yenn saa yi dama doon def chèque, bàyyi fi chèque, signé ko. Su ma demee, sama jabar ñëw ne ma kii ñëw na fi pour jël si xaalis. Ma ne ko jox ko, bindal ko, signé naa ba pare. Mu ne ma doo vérifier? Ma ne ko lu ñuy vérifier? Kii daf ñu nekkal si naaj bi, ñun ñu nekk fii si kër bi, bàyyil kii day liggéey. Lu mu laaj buñ ko amee nañ ko ko jox mu tabaxal ñu.
Chantier bi durée ci ñaata temps la ko tabax?
Def na 2017, fin 2017 ba 2019 la ko tabax.
Kañ nga toxu si?
2019 laa toxu si, et maak moom dañu waxante woon R+1 gros œuvre. Bi may toxu si man, si kaw, si suuf kese moo pare, si kaw pare wu ko woon, te fayoon naa ko xaalis bi ñu waxante woon lépp maak moom si tabax. Xaalis tabax bi ma li ma tabaxale ak li ma jaayee kër bi du benn.
Daf la jaay terrain bi à part.
Li ma jaayee terrain bi, daf ma ko jaay à part.
Pare nga fay ko.
Ma fay ko pour tabaxal mu tabaxal ma.
D'accord, bi loolu lépp amee, nit kilifa ñëw présenté wu, man maa moom terrain bi. Ndax boobu après dox ngay tànk jéego pour dox ci diggante ak ndaw si la jaay terrain bi tabaxal la?
Non, maak moom la ñu interpellé. Moom ndaw si moo jékki-jékki jow sama kër ne ma: "Ah Ali, li ma dégg de doy na waar." Ma ne ko lan la? Mu ne ma am na benn waay buy wax ne moom moom terrain bi, mais nag na nga dëgër parce que fii nit ñi loolu la ñuy def, dañuy ñëw fekk terrain rek ne ñoo ko moom. Ma ne ko xade, loolu mënuma ko lijjanti, musuma lijjanti li ngay def. Du tey laay lijjanti kuy moom terrain bi wala naka laay jëlee terrain bi. Man jox naa la li ma la war a jox yëpp pour nga jaay ma terrain tabaxal ma. Damay xaar nga jox ma samay caabi te ma nekk si jàmm.
Bi mu lay wax loolu, boobu kër gi mi ngi en chantier wala pare na?
Boobu c'était en chantier, kër gi pareegul woon. Boobu kër gi pareegul woon. Fekk dëkk si naa. Waa ji ñëw na ba fii, waa ji moom terrain bi ñëw na ba fii, taxaw fii si escalier yi, xool kër gi ba mu neex ko, mu ne ma: "Ah Ali, yow dañ la nax, sa alal yëpp def nga ko si." Mu ne ma plan bi anamu? Ma ne ko non, plan bi mu ngi ak man. Mu ne ma te da nga ko tabax tabax bu baax. Wallahi azim, loolu la ma wax. Ma ne waaw. Ñu dem DSCOS wala dañu woo DSCOS après. Bi ñu demee toog, ma expliqué waa DSCOS ni ma jëndee terrain bi ak yëpp. Ñoom ñu woote xool, vérifier bàyyi waa ji ba xam ne baax na. Donc tey man awma lu may wax waa ji, awma nu may def ak waa ji, et su ma bëggoon sax def leen, yoon mayuma ko, ndax yoon may na ko ne moom moo am dëgg si man. Man li ma mën tey mooy ñaan ko kese, Te loolu laa mus a dox sama diggante ak moom.
D'accord, di nga ñëw ci waa ji, li nga mën mooy ñaan ko. Mais d'après bi loolu amee, ndaw si mi nga xam ne moom moo la jaay, toxuwul, tukkiwul, animo, ndax booba dem ngeen ci yoon comme civil du mbajal moromam, fan yaa ngi ndaw si yan fan ngeen toll?
Maak ndaw si, bi ma waxee loolu, waa ji dafa yóbbu mbir bi si DSCOS la ko yóbbu. Ñu oo ñu, man ak ndaw si, convoqué ñu, ñu ñëw. Bi ñu ñëwee, ñu waxtaan ak ñun. Loolu moo tax mbir bi dem justice. Mais bu doon man kese, man mënuma yóbbu mbir bi justice, dañ may yóbbu justice, ndax dañ ma accuser jël yëfu jàmbur. Donc du man maa ko yóbbu justice. Pour leeral ñi foog ne rek man maa yóbbu mbir bi justice, yóbbuwuma ko justice. Li ma def mooy après bi ñu jógee DSCOS, parce que amoon nañ une semaine, ma dem seeti waa ji moom terrain bi, waxtaan ak moom. Ma xam ne dama liggéey sama àdduna yëpp. Man bi ma amee 15 ans laa commencé liggéey, samay xarit xam nañ ko. Man photographe laa woon. Man je suis photographe, je suis un des plus célèbres photographes fii ci Sénégal. Ñëpp xam nañ ma, ku ma gis dina xam man maay kan. Formé naa ay boy yu bëri en vidéo ak photo, ñu bëri xëj na xam nga leen sax. Waaw, donc dama liggéey sama àdduna yëpp pour sutural sama njaboot ak sama waajur bii toog, ndax dafa âgé. Donc bi loolu amee, ma xam ne dama j'ai fait des efforts, dama liggéey plus de 40 ans. Man bi ma amee 15 ans, plus de 40 ans d'économie pour tabax benn kër. Donc mënuma ko bàyyi mu naax saay noonu. Naa jéem a xool ki nga xam ne jote naa ak moom, ma xool ñaan ko pour mu dimbali ma, xool lan la ma mën may pour ma mën denc kër gi pour sama njaboot, denc ci sama waajur. Bi ma demee, ma dox jéego yooyu, ñu dimbali ma, ma dox yooyu jéego, dem dajeek moom, mu recevoir ma nag correctement. Il a été vraiment très humble, très gentil. Oo ma ne ma toogal, ma toog. Mu ne ma lan la? Ma expliqué ko ne ko ah, man de dama la tooñ te xam naa ne yaa ko moom. Dama lay ñaan nga wax ma naka laa mun def pour denc kër gi, ma bañ ko perte. Mu kaf ak man ne ma waaw, boo bëggee lool léegi jox ma 50 millions. Ma ne ko ay 50 millions bëri na. Ñuy waxtaan, am na message yu ñu yónnante, ñuy waxtaan mu baax lool. Wallaay du li ma toog ci caméra moo tax ma koy wax, mais noonu la ma recevoir. Mu ne ma jox ma 50 millions. Ma ne ko waaw, 50 millions bëri na, xaa ma jox la 30 millions. Mu ne ma yow Dakar terrain bu mel nii di nga ko am 50 millions, jox ma 50 millions. Ma ne mu ne ma, mu mujjee ne ma noo ma ko fayee baax na. Man sama xol bu rafet, ma jàpp ne ndaw si ma jaay tey maak moom ñoo far, xëj na dafa juum jaay ma yëfu jàmbur. Donc lii bu amee ba may am solution, xaaral ma dem gis ndaw si ne ko ah, kii de gis naa ko, nee na naa ko jox 50 millions. Léegi kon mbir bi jeex na, naa xool naka laa ko koy fayee. Xam nga ndaw si lu mu def si kaw lool? Bi ma ko waxee lool, ndaw si dem, xaw ma fan la jëlee, parce que biñ ñu ooyee DSCOS, waa ji dafa bàyyi baay bi, bàyyi na fa carte d'identité, ku fa ñëw dafay bàyyi carte d'identité. Xaw ma fan la jëlee baay, photocopie baay bi, bàyyu kër gi, dem uti procuration de vente falsifiée signature waa ji, dem ne day jaay kër gi si benn notaire bu ñuy wax notaire bu siw fii. Ndekete notaire boobu notaire waa ji la. Notaire bi waa ji oo waa ji ne ko yow dafa am benn bien booy séddee. Waa ji ne ko amul. Waa ji oo ma automatiquement. Bi ma oowee fekk maa ngi sama kër, mu ne ma yow da ngay jaay sama terrain bi, sama yëpp. Ma ne ko xaraam, loolu yëguma ko. Fekk kii mu ngi am 7 mois. Si ëllëg sa ma ko yóbbu hôpital, 7 mois de grossesse. Ma def sama oto haut-parleur, ndaw si woo ma ne ma yow Mohamed Ali yaa ngi nelaw rek, wante il faut que ñu jóg. Kër gi gis naa ko koy jënd, benn américain ñëw na indi fi benn valise xaalis, nee na day jënd kër gi, mën na jënd kër gi. Ma ne ko soxna si, lii munoo ko jaay ndax amoo si ay këyit.
Kii moom terrain bi moo la mun a jox procuration ne la jaayal nga jaay. Te man jaayuma kër, dama tabax pour sama njaboot. Ak loo munti am, prix boo munti am, ma denc suma kër moo ma gënal, ndax dama liggéey pour loolu. Mu ne ma de toute façon waaw, man defar naa benn procuration. Ma ne ko procuration kan moo la koy signé? Mu ne ma falsifié naa signature waa ji. Wallahi azim. Bi mu waxee loolu, bi mu waxee loolu, kii dafa def fausse couche, 7 mois de grossesse, dafa perdre doomam, 7 mois de grossesse. Mu ngi woon clinique fii Fann Hock, clinique Fann Hock. Maag kii ñoo denc ji xale bi.
Ci wax jooju.
Si wax boobu, maag kii nii, sama xarit bi taxaw, ñoo dem denc xale bi. Yàlla ma tim.
Après ñëwal.
Après bi loolu amee, borom kër gi, pour te dire ne ku baax la, xam nga lu ma wax? Daf ma woo téléphone ne ma yaa xam loo def, yaa xam, mais sama xaalis nang ma ko jox, may naa la 3 mois. Ma ne ko waaye yow tamit, yow ni nga munee am 50 millions, man munu ma ko amee noonu. Te pourtant li mu dégg noonu ñu def ko ko taxul mu changer avis.
Mais pourquoi boobu tegoot ak borom kër yi, expliquer ko lii la femme bi wax, wala nga dem gendarmerie di déclarer li femme bi wax, ñu topp loolu?
Ma ne loolu laa dem déclarer, sama procès verbal mu ngi foofu, déclarer ne dame bi moo def lii ak lii ak lii. Ba léegi amul benn suite. Waa ji tam du moom mooy porté, moom yoonam nekkul si ndaw si. Bon, xëj na lu ñuy wax la gisu ko, waaw, mais bon, bëggoon naa lool ñu vérifier loolu fan la tegu. Bi mu demee si notaire bi jaay ak yooyu, bu demee si notaire am laaj ko, dina ko wax kan moo fa ñëw, jigéen la wala góor la, mu xam au moins une idée kan moo def loolu. Te mënuma ko defal lenn loo xam ne rek dama koy méngaleeg lu ma mus a defal si àdduna. Damay jéem rek. Tey xaw ma fu ma leen di jël, fu ma leen jëmee, mook sama soxna si nga xam ne bi may nekk ba léegi mu ngi toog sama wët di ma defal, di ma jàppale. Tey bu ma doful moo ma si jàppale. Jaay na restaurant sax pour dimbali ñu, loo xam ne kenn mësu ko xalaat si àdduna ne mën naa ko def. Waaw, donc man li ma am daal pour def mooy damay ñaan waa ji nga xam ne moom terrain bi mu dimbali ma, même bu dee dafa am luy dox suñu diggante, mu wax ma. Mais su ma génnee dina metti lool. Sama yaay kese laa tuddugum, mais sama njaboot yaa ngi nii. Sama doom bu ndaw bi bu tëbee fii taxaw dessiné, taxaw ne ma papa defal ma lii, ma sentir ne suba damay génn ci mbedd bi, sama àdduna day tukki. Mais nag mooy li may wax rek, suñu borom Yàlla du jeex te mën na lu ne. Bu dee tey génn kër gi tey mooy sama jàmm, Yàlla naa fi génn ak jàmm. Du tere nag mañ def li ma war, mooy nit du yaafus, defal li nga war a def pour jot si li nga war a jot, te loolu laay def. Maa ngi ñaan waaye ji nga xam ne moom terrain bi mu dimbali ma ñu waxtaan. Moom moo amee doole tey, moo nekk en position de force.
Ah, doy na waar trop mbokk yi. Tabax sa kër ba mu àgg fii, ñu ne la kat da ngay génn kër gi, moomoo ko. Ah, loolu moom xaw ma kan la mettiwul de, waaye doy na waar. Lii nag li muy firnde rek moo di daal képp ku ci jëndee kër daal mbokk yi, na nga wut ay témoin, wut ay kayit yu wóor, ndax jamono bi neexul. Da ngay sonn, jaay sa keccex, jaay sa yéet, jaay sa gerte caaf, di xosu, di yenu saako ba am sa njëgu teene nga jënd ko, nga tabax ci di sutur la sa njaboot, ñu ñëw génne leen ni leen lii moomoo ko.
Man nag ñi leen génne rek nag laa blâmer, te xam nga ni kii jàmbaar la, xam nga ni kii duggul ci dara njuuj njaaj mbokk yi, waaye yàlla na Yàlla defal ko xolu muñ, macha Allah. Xam naa nag ñu ñëw ak yéen ci seen motivation du jour, nga xam ne mbokk yi bis bu nekk dañuy ànd ak yéen ci benn yóbbal bu gàtt nga xamante ni nag maanaam da ngeen ci mën a jël ay leçon. Mbokk yi, dafa am benn boroom xam-xam bu ne il faut que ñu xam ni leen l'échec n'est pas la fin, c'est le début d'une meilleure version de toi. Yenn saay mbokk yi nit dugg dara daal di échec, yenn saay nit dugg dara yaakaar ni échec am bi moo tax ñu naan àddunaam yàqu na. Waaye itam nag yenn saay nit dugg dara mbokk yi mu daal di itam nag ci am benn xol bu jeex, ndax ni mu ko duggee moo baaxul. Waaye amaan saa mbokk yi Yàlla moo dogal mu def chute, mu jàpp ni àddunaam yàqu na, fekk nag loolu Yàlla daf koy wane kat dafay jugaat autrement ngir gën a fort. Kon képp ku ci entamé dara nga am ci ndog-ndog, bul bàyyeeku, ndax Youssou Ndour woy na ko bul bàyyeeku, nit du bàyyeeku, te nag Yàlla ñëpp la fi nekkal, bu tey mun na neex, bu subaa mu nakari, waaye daal ci lépp loo ngooy xamal ne daal ëllëg ci biir Yàlla dencal na la ay résultats yu positif yoo xam te ne kat mbokk yi boo ci itam nag woyee rek dina neex incha allahu taala. Li moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen yóbbalu bis bi. Am nañ mbégte kontaante fu waaye nekk rek ci réew mi, ziar nañ leen bu baax a baax. Nuyu yaay émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu wér. Ah, suñu papa Alaaj Maodo Mbaye moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès macha allah, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax macha allah Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi mu nga xam ne moom itam nag moom mooy suñu ambassadeur teewal ñu foofee ne ca Brésil. Ah, nuyu nag waa Brésil bu baax a baax macha allah. Nuyu itam tamit waa Espagne, Italie, France, Canada, yéen ñëpp rek, Suisse, Turquie, Jidda, yéen ñëpp rek macha allah, ziar nañ leen bu wér. Ah, xam ne ni ko daal bëgg nañ ci yéen loolu. Waaye itam nag nuyu bu baax a baax Alaaj Cheikh Thiam di suñu yaay bopp Ali ci am, maa ngi koy ziar, sama xarit, sama soppe, sama doomu ndey, borom Makka Bara Gueye di Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu, moom itam nga xam ne nag moom daa bokk ci ñun macha allah, di ko ziar bu wér. Ah, jox ko wàccuwaayam moom itam macha allah. Adja Ndeye Ndiaye Monaco di sama jàmm bopp, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah, ziar ko bu wér. Nuyu tamit nag suñu jàmm bopp soxna Maam Jaara Njoon, ñu ngi koy ziar. Waaye itam nag nuyu bu baax a baax a baax mbokk yi itam kii di Jaata Clarisse borom ngalax bi, maa ngi koy nuyu bu wér. Ah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu naa itam nag bu baax a baax waa kër ñoom Adja Wur Fofana, ay njabootam ñoom ñëpp macha allah, ziar naa leen bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax macha allah kii di Hadj Moussa Dia borom Kidira, maa ngi lay ziar bu wér. Jaaw Barcelona itam ziar naa ko bu baax a baax. Yaat ma maa ngi lay ziar. Hadj Yamar yow itam nag maa ngi lay nuyu bu wér. Ismaïla Ibrahima Mbodj, yéen ñëpp maa ngi leen ziar. Soxna Awa Xuna Chiru, ah, Aminata Dieng, Matar Sarr, yéen ñëpp maa ngi leen ziar bu baax a baax. Ndiasse Meng, Bilal Sey, kër Sëñ Tuubaa Barñi, maa ngi lay ziar macha allah. Mbokk yi nag damaa bëgg nag képp ko jot ci revue bi rek macha allah, groupe yaa ngi ko daan itam nag gis rek na nga ko ci partagé. Waaye tamit nag mbokk yi ngeen dugal ay kër, ndax nag loolu dafay yokkaat bu baax a baax doole émission bi macha allah. Am nañu mbégte ak yéen fu waay nekk rek ci biir réew mi, di leen bégg bu baax a baax, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd.